Pop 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 pop. Ay waay Sam, lii la la. Lool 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 lool.
Fu ñu dëkk.
Waa yow ñi ay jinne lay xanaa.
Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaare, amaan mbégte ak contentement. Tey ñu toog ak Mama Lamine numéro 2, ginnaaw bi ñu ko jëlee fële ci géej gi, mu def ay séquence de entraînement wala séance de entraînement. Tey nag topp nañ ko fii ci salle de musculation bi, nekk salle boo xamante bi ni yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko fii ci Kër Massar, muy bi nekk ci Brioche Dorée bi, nga xam ne champion yu bëree bëree bëri fi la ñuy entraîner. Tout récemment bi ma fi mujj rek, Modou Lo mi ngi doon waajal Boy Niang numéro 2. Maa ngi foon ak ki nga xam ne mooy coach am. Tey ma ñëwaat fi jël si waat beneen espoir, muy Mama Lamine numéro 2. Bala ñu ko nuyu nag, dañuy nuyu coach bi, ñu laaj ko ci poulain fan la toll ci entraînement yi, lan la koy teg, nan lay waajale par rapport ak adversaire bi mu am. Coach, maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan, bu ko defee ñu jubli ci liggéey.
Modou Anta, maa ngi lay fay bu baax a baax. Voilà, may nuyu tamit internetu Gaston Production yëpp. May nuyu aussi sama, voilà, mbër bi ma doon entraîné, muy Mama Lamine 2. Voilà, alhamdulilah, ça s'est bien passé, la préparation, parce que tamit, voilà, mais préparation dañ ko divisé woon en trois phases. Voilà, parce que dañoo commencé première phase bi, voilà, hypertrophie moom lañ doon def, mooy lan? Yokk masse musculaire am tuuti quoi. Voilà, léegi ñu jóge ci phase boobu, dugg ci phase puissance. Léegi instant bi combat bi jege na, génn nañ ci phase boobu, ñu ngi ci phase, voilà, on va travailler avec des mouvements fonctionnels, mooy li nga xamante ne moom lay soxla ci biir géew bi. Voilà, instant yi fa nañ toll te yaakaar naa ne lépp yemb na instant bi. Voilà, liggéey bi.
Daa ma la déggee, xel dal na quoi.
Waaw, alhamdulilah, voilà, alhamdulilah, instant bi am nañ ci yaakaar lool, parce que tamit, voilà, liggéey nañ pendant des mois. Mu nekk nit koo xamante ne nii kat ku nangu la aussi tamit. Voilà, loo ko mun di teg mu teg. Entraîné nañ fa à n'importe quelle heure. Voilà, parfois dañuy entraîné le matin, parfois ñu entraîné ngoon si. Voilà, macha Allah, instant bi moom xel dal na, mën naa ne. Voilà, ñu ngi waaj le 23. Voilà, mu yokk concentration bi, ñëw bëree, duma daan, loolu rek man laa koy ñaan quoi, incha Allah.
Ok, par rapport ak adversaire bi nga xamante moom lay dajeel, liggéey bi nan lay demee? De changement day am wala da ngeen di maintenir li ngeen doon?
Non, amul maintien, parce que voilà, parce que tamit adversaire bu nekk ak ni ñu koy préparé. Ñun moom noonu, parce que bokkuñu ci coach yu ñu naan ay man du ma xool adversaire ba man da damay xool adversaire bi muy bëreel. Voilà, man damay xool adversaire bi muy bëreel, ma adapté woo, voilà, par rapport ak adversaire bi ni muy bëri ak par rapport ak moom ni mu bëgg bëreek waa ji, ñu wàcc si loolu noonu, parce que gis nañ adversaire am kat, xool nañ ko, xool nañ ay combat am, gis nañ ni muy bëree. Man am na ñi nga xamante ne dama leen laaj, parce que man nekkuma ci milieu lutte, parce que am na ñi nga xamante ne ay champion yu may laaj, ñu ne ma carrément kii nii lay bëree ak nii ak nii. Man dama koy préparer en fonction de là. Voilà, noonu laa koy waajee quoi. Mais daal li nga xamante ne wàcc naa ko moom, du ma ko wax fii. Mais quand même, voilà, bu desee, voilà, comme lu gars yi di wax, mais bu demee ba jege, am na loo xamante ne gaam yu ñu répété woon loolu lépp, voilà, dina ko def, incha Allahu rabbi.
Ok, dernière question bi mooy que par rapport ak entraînement yi, parce que mbëri des fois dañuy ñime lu metti, moom nan la mel? Parce que dañu gis ne da nga yor poulain boo xam ne bu summee ko stade, ñëpp dañ naan kan moo koy préparé.
Non, voilà, mun naa ne Modou Anta, question bu am solo la, parce que tamit derrière chaque athlète y a une préparation derrière, parce que tamit nit mu nga gis mu sumee ko rek, mais tamit bés bu mu simee ko ba nga gis forme bi mu am, mais xamal ne daj na ay coono ci ginnaaw. Voilà, daj na ay coono ci ginnaaw. Moom mi maa ngi moom ci salle bi, du ma ko may jàmm. Voilà, du ma ko may jàmm, te il a les mêmes préparations que les athlètes de haut niveau, mën naa ne kat. Ba voilà, parce que xam nga ne kat, voilà, kii waaj nañ fi ay combat yu bëri, waaj nañ fi Modou Ama Baldé, Modou Boy Niang, Modou Siteu, Modou Sa Thiès. Loolu noonu lépp, il a les mêmes programmes que ñooñu noonu tey. Voilà, te gis naa ne jàmbaar la, liggéeykat la, te bëgg na li muy def. Voilà, dañ koy ñaanal Yàlla dimbale ko, suturaal ko ba le jour ji li mu war a def mu def ko, Yàlla may ko ndam si kaw Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Macha Allah, kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax, muy coach am mbégte, contentement tey ñu jàkkaarloo waat ak moom ginnaaw bi ñu ko mujjee gis, comme ni ma ko waxee rek, ci Modou Lo ak ki nga xamante bi nii mooy Boy Niang numéro 2. Léegi nag dañuy dugg ci ki nga xamante bi nii, ayca le grand, maa ngi nuyu bu baax.
May leeloon ñu.
Naka yitte?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan nga ci Mama Lamine numéro 2?
Bon, Mama Lamine moom, wax bi waroo bari sax. Voilà, boy bu cool la, bëgg a liggéey. Donc coach yi wax na lépp. Ah, am na moom moo ko encadré temps yi. Donc lu ñu wax rek, ndam rek, ndam rek.
Yéen a ngi waajal quoi.
Bu baax.
Par rapport ak adversaire am.
Waay.
Xel dal na quoi.
Bu baax, comme d'habitude rek, comme d'habitude, comme d'habitude.
Comme d'habitude.
Comme d'habitude. Comme d'habitude, suñu xel moom.
Coach mental bi, ci coach physique bi, ci psychologue bi, ci lan?
Si lépp.
Yaa ngi si lépp quoi.
Lépp, physique, psychologue, lépp.
Macha Allah.
Conseiller, ñu ngi waxtaan ak moom, ñu ngi entraîné ak moom, ñu ngi lépp ak moom.
Macha Allah.
Yàlla baax na.
Macha Allah. Ayca maama, ñëwal. Bu ko defee ñu tëj li nga xamante bi nii mooy jataay bi. Ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax, ñu war a collecter fii ci salle bi. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la siyaaree, di la masawu coono bu baax.
Waaye moom maa lay fay.
Di la fayaat bilaay, di waxaat ginnaaw baat auzu billaah bismillah, di wax ne Yàlla jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Di santaat samay waajur bu baax a baax, xam nga. Di nuyuwaat sama sëriñ Sëriñ Aïdara Mbacke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi Mbacke bala. Waaw, di sàkku si yow ñaan bu baax a baax a baax ak njaboot gi yëpp. Waaw, di nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu waa Salim ma fekk fi nii, waa Fitness Vert, ak sama coach yi, ñoom coach am, coach Zebe, xam nga, ak sama boy yi may àndal ni gars yi xam ku si mel ñoom Baye Sita, Aldo Maysa, gars yëpp, ñoom Sinab Jaxaay, sama fils bi ak V kii nii Abbas, sama boy ñoom V, xam nga ñëpp bu ma limee damay jum. Baye, ah, coach Baye, coach Thier. Waaw, boy yi daal, xam nga, ñu ngi jàpp ci combat baax a baax ak sama waa écurie Boy Sey, école de lutte Boy Sey. Waaw, gars yi ñu ngi jàpp ci combat baax, sama boy yëpp, ñoom du Baye, xam nga, bu ma limee damay jum quoi. Boy yëpp daal, as cek booy yëpp daal, booy daal gis naa ni ñu sonné ci combat baax a baax a baax waaye.
Ok, musculation bi, yaa ngi ci depuis kañ, bi combat bi taxawee wala da nga dem ba mu des yenn moyens nga doog a ñëw?
Waaw, non, musculation bi yàgg xool, yàgg nañ ci. Instant yi nag boo xoolee dañuy coof rek, dañuy coof rek. Instant yi defatuñu musculation carrément quoi, dañuy coof rek, parce que amaana instant yi moom loo amul woon ba nii nii moom mu doog amaat quoi. Instant yi ay finition rek, coof quoi, xam nga, yee yaram bi bañ mu nelaw quoi, loolu la rek waaye.
Ok, coach bi ci lan la la gën a préparé, maanaam force intérieure wala la?
Waaw, ñun moom duñu xool masse pour lii quoi. Ñun moom à chaque fois force intérieure la ñuy liggéey quoi. Si yooyu la ñuy travailler ci lu bëri bëri, parce que yooyu dañuy permettre maanaam même bu ñuy contact lépp, xam nga, mu ñuy mën a dimbali bu baax a baax quoi, oui.
Ok, moom bi mu ñëwee dafa xool sa adversaire ne la combat bi lii la ñuy liggéey, wala dafa ñëw rek ñu continuer quoi?
Non, ñun dañ la sax, ñun loolu lañ yàgg a liggéey, muy combat muy ñàkk combat, ñun loolu lañ yàgg a liggéey quoi. Instant dañuy ñëw sax, xam nga, di dal si koom nanga bàyyi ñun instant dañoo war a jël masse nangam nangam yooyu teg, mais xool du ñu sax faale, dañu faale, ñu lijjanti, noonu la ñu yàgg a joobee quoi, oui.
Ok, bii mooy sa ñaateel bi combat?
Bii mooy sama 10e combat.
Yaa ngi si neuf combat.
Maa ngi si neuf combat, oui.
Si neuf combat yi, deux défaites nga ci am.
Deux défaites laa ci am, waaw.
Ok, sa dernier combat bi, yan leçon nga ci tiré par rapport ak combat bi nga jëm, muy sa diggante ak Bécaye?
Waaw, combat bi amaana boo xoolee lamb, man ñaar ñi ma daan yëpp amaana ay mbir quoi, parce que à chaque fois man dama am.
Ay cuune daanewul, parce que ba tey ñi ngi dem. Kon ça veut dire, xam nga, maanaam adversaire mën na laa daan, kenn déggatu ko, mais ñi la daan yaa ngi percé, mais ñi ngi percé. Kon ça veut dire maama ku dul jàmbaar mënoo ko daan quoi.
Non, man moom ku ma daan mbër nga, dëgg na Yàlla, man ku ma daan mbër nga, parce que amaana man làmb dama koy jox cëram quoi. Man damay entraîné ba mu mat sëkk, lépp lu ci war dama koy def quoi. Kon donc bu ma ñëwee ci làmb, xam nga, ñu bëri nga, Yàlla may la ndam, damay lay nangul jàmbaar nga quoi. Mais sama combat bi passé moom, amaana xam nga dafa am nu ma ñëwee noo xam ne nii du yoon. Du yoon quoi, du yoon, parce que amaana boo xoolee li ma signature loolu laa bëree. Waaw, li ma signature loolu laa bëree, ñëw def loo xam ne ni amaana du yoon quoi. Tey maanaam si man la quoi, parce que ñëpp wax nañ ma ko, ñëpp wax nañ ma Modou sama combat yi passé,
Billaahi wallaahi taala, damay toogoon nii mu conseil ma pare sax, li ngay wax dama la naan waaw rek, boo paree dégguma la sax.
Yàlla xam na ko, defoon naa sama xel coûte à coûte, maanaam comme man xamal bu ma ñëwee si làmb ñu nangul nit, nit dafa mën lii rek, man damay ñëw su foofu ñu la nangul noonu, foofu laay bëgg ñu jaayante ma ak yow. Fekk suñu combat bi passé na loolu la woon quoi, comme dama déggoon Bécaye daa mën a xeex, ma ñëwoon bëgg ñu xeex ma ak moom. Su loolu la rek. Waaw, mais nag amaana mbir moom boo ci deful erreur rek, après doo comprendre quoi. Mais nag jàngal nañu bu baax a baax a baax waaye.
Ok, dañuy gis saa bu ne Mama moo man rek, combat boobu Mama daf ciy daanu, muy yaag Petit Lo, yaag Bécaye, mais bu nee la am nga combat lu mel ni alliance Biram, lu ci mel ni sa digganteeg Boy Pire, dañuy gis beneen Mama. Est-ce que mën nañ koo xaar sa digganteeg Ibo bi?
Waaw, boole ci bi.
Ah.
Boole ci bi.
Bii de bis la moom.
Waaw, bii dañ na Ibo moo mën, moo dàq bëre.
Ci bis la de.
Incha Allah rabi dinaa.
Kay moo wax loolu moom.
Waaw, non, du loolu sax, mais am na si làmb sax ñoo xam ne ni moom lañ nangul. Am na ñu ma dégg ñoo xam ne carrément ne maam dégg naa seen wax quoi. Am na ñoo xam dégg naa seen jëw, ñu ne carrément maam lim dugg jëm jël risque la, lim jël risque la, parce que Ibo moo gën a, waaw, moo gën a bënn bëree, moo gën a lii ni loolu la ñu wax. Yàlla baax la 23 yàggul, incha Allah rabi.
Kon bii pas insisté woo ci xeex bi, da ngaa insisté ci bëre bi.
Non, moom na pare lépp rek, na pare lépp rek, dinaa ñëw lépp. L'essentiel li gën a am solo mooy dinaa ko daan.
Ah, parce que nag nee na li nga doon def bul ci bàyyi dara.
Waaye yow du ma bàyyi dara moom, man sama làmb moom boo bëggee dëgg-dëgg, man damay xeex, damay bëre.
Man awma ci làmb lu may négocier, billaay walaay, négocier wu ma dara ci làmb. Mais li gën a am solo mooy si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, am naa yàkkin bu baax a baax dinaa ko daan, incha Allah.
Mooy ni di la seetaan, parce que nee na boo bëggee mu tegal la gauche, boo bëggee mu tegal la droite. Yow moom dèjà moom xam na tànk bi ngay jiital.
Non, loolu day soob rek, loolu day soob rek, parce que ba mu dalee bëre premier combat am ba fii mu toll nii, benn pied lay teg.
Ah, du def changement de
Ah non, loolu day soob rek. Ba mu dalee bëre premier combat am ba fii mu toll, benn pied lay teg.
Muy ban pied?
Waaw, moom xam na ko, moom xam na ko, man xam naa ko. Bu dee moom may seetaan, man maa ngi koy bàyyi xel. Waaw, kon donc maanaam amaana li saa seetaan moom daal moo na waaj, man maay waaj bu baax a baax a baax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Li mu foog, billaay wallaay, dina ko deseer.
Ah, lan la foog? Parce que li mu foog mooy ku la yàgg a tëkku ba nga jël avance bi, nee na am na fu mu ko tegoon te dina ko wane la source.
Waaw, parce que dama xam ne moom xam ma quoi.
Ah, moom xamul.
Non, moom ma jël di bëri ak man, mais xaw ma. Billaahi.
Nee na la xam na la, xam na fi nga dëkk.
Non, xam ma da xam ma day soo bu dee man, bu dee ay cadre xam yooyu, man xam naa ko. Xam naa ko, xam naa ay nitam, xam naa ko ñoom. Dëgg may la, ñim bokkal kër laa, ñim bokkal kër. Am na ñu ma bokkal daara ñoo xam ne moom ñoom ñoo bokk kër. Xam naa bu dee ñoom, xam naa bu baax a baax. Wallaahi, mais dafa am yoo xam ne yooyu sax du làmb quoi, affaire bi man ak moom la, waaw.
Te le source di nga ko wan ne ko yow ak moom.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ci biir géew bi, est-ce que yéen ñaar mën ngeen a bëre ba mi-temps? Parce que nag bokkul combat préliminaire ngeen di bëre 5 minutes, combat bi 10 minutes ngeen di bëre yu mat sëkk.
Ñaanuma Yàlla ñu àgg foofu.
Ah, ñaanu ngeen Yàlla ngeen bëre.
Ñaanuma Yàlla ñu àgg foofu, incha Allah rabbi. Am naa ñaan naa Yàlla teel ko daan, mais làmb ji lu mu laaj rek pare naa, lu mu laaj rek pare naa ko, waaw, pare naa pour lépp.
Mais seetaan nga combat yi nga xamante bi ni jot na ko bëre yu demee ne moom ak soq bi ñuy bëre fee Ibamar.
La moo doon Issa ma xoolal wax jaa fi nekk nii rek, gars yi naan Ibo daa mën a bëre, daa mën a bëre, daa mën a bëre, mais Ibo bu ay combat am gën na ma si ñang baalo kala daan, kala daan ka muy ana pulum.
Pulum Junior mi ngi fi.
Non, dañuy waxtaan quoi. Xam nga maanaam làmb moo baaxoo di lii rek, mais Ibo ay combat boo si génnee ñang baalo mi nga xam ne moom tax ñu xam ko, ñang baalo da koo daan. Alioune Seye daanu Alioune Seye, ah Tafa Leer la daan, réparé daanu ko, réparé loxo bee lii nii yokk victoire, Hercule daanu ko ak kanat.
Ak soq boobu noonu.
Donc ana soq, man soq bi ngay wax ne xaw ma ko, barke Sëñ Fallu.
Ak caatu maalaw.
Billaahi wallaahi taala.
Asalem Géejawaay la nekk.
Barke Maam Seere Fall, du cadre ne ñooñu ay mbër lañ, champion lañ de, mais wallaahi azim xàmmeewu ma leen, barke alxuraanu karim.
Caatu maalaw bu Grand Yoff mbooloo.
Wallaahi xàmmeewu ma leen, Yàlla xam na ko, billaahi. Mais yow làmb, yow bu ma la waxee moo bu ma la waxee sama adversaire, yow amul adversaire bu ma la wax te xamoo ko. Yow xam nga Bécaye, xam nga Alliance Biram, xam nga Boy Pire, xam nga Armée, xam nga Petit Lo, ah waaw, fii de Sam-Sam rek xam nga ko.
Waaw, caatu Sam-Sam. Waaw. Daan sa waay.
Waaw, kon donc léegi bu fekkee adversaire yi, bu fekkee adversaire yu metti rek, billaay wallaay taala, maa gën a adversaire. Bu fekkee ñu mën a bëre, ñu dàq bëre, wallaay azim, maanaam bu ñu dàq bëre mënoo, maanaam waxuma la sa kenn, mais mënoo ca génne Balla 3.
Waaw, bërekat la nag, mën a bëre lool.
Waaw, mais dama la bu fekkee mën a bëri rek, mën a bëre, ñi mën a bëre, billaahi mënoo ca génne Balla 3. Ñu bëral ñëpp, ku dàq bëre Balla 3 wala ku dàq bëre Boy Pire. Waaw, mais xam nga làmb moo baaxoo ay noo diw dafa mën a bëre, dafa mën a bëre. Man dañ naa maa wala bëri bi daal di te man ay bërikat laa daan, man ay bërikat laa daan di. Man ñaari defet laa am ci làmb, ñaari defet, ñaari defet benn tegloo wu ci, ñaari defet yëpp benn tegloo wu ci. Te ñaari defet yëpp ku si xoolee, xoolal maa nan la daanoo. Bu ma ñëwoon def ni gars yi def, ñëw taxaw wala am neneen nu ma bëree, du ma daanoo, barki maam Serap Fall.
Ok, mais nag moom kum wax ji day dellu siwaat, ku mas a jàpp ku nekk kele day am, dina la bëtt wër la ndomba wala mu xar géppeñ la wala nga def kele mu def la contre kele.
Waaw, Yàlla na ma jàpp.
Ah, dawoo ci dara.
Yàlla na ma jàpp.
Maama ñeme nga Ibou nag.
Waaw, loolu maa ngi koy ñaan, Yàlla na ma jàpp.
Ñu ne la ciix runkum daje.
Waaw, dëgg lu ma xanaa loolu maa ngi koy ñaan laa, Yàlla na ma jàpp moom.
Bu la jàppee.
Waaw, bu ma jàppee nag boobaa léegi làmb comme da nga ne bu jàppee mu day bëree, moom na moytu moom ma jàpp ko.
Yow boo ko jàppee noo ko.
Làmb jeex.
Ibo mii nii am doole toll comme yow ngeen tolloo taay teg teg nga ne boo ko jàppee làmb jeex.
Moo Ibo dafa maa gën a dugal ci làmb ji, billaahi wallaahi taalaay.
Ndax?
Waaw, parce que dafa am nu mu waxee quoi.
Lan la waxee?
Dafa ne Mama Lamine moo bu ñàkk maa daan jar na ma lu ne ci àdduna.
Waaw, nee na bakkan la teg.
Voilà, man waxuma la keneen ak keneen, yaa teguma ko feneen de, mais rus naa boo yi may àndal entraînement rek, boo yi nga xam ne yàq seen yite, rus naa leen rek, ñoom rek rus naa leen. Waxuma ko, teguma ko feneen nag, ñi may àndal entraînement rek rus naa leen ci combat bii nii ma war ko ñàkk, ñoom foofu rek laa ko teg man.
Mais premier grand combat bi aussi tamit, yéen ñaar ñëpp, est-ce que sas bi du dis? Parce que faaw kenn génn, kenn xaar.
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinaa génn. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax, mu kàttanal ñu, doole ñu, suturaal ñu si bés bi ne mosul ñu si cat ak làmmiñ. Waaw, may ñu bañu fekkee ak tal, may Yàlla may ñu ndam. Voilà, mais nag combat bi moom, boo bëggee dëgg-dëgg, combat la comme yeneen combat yi fi jot a jaare, ndax mënumaa bëre combat bu gën a ëpp danger mag Petit Lo ci combat bi nag, mënu ko ëpp danger quoi. Ko donc yaa ngi dégg, te doo ko bëri naa ko jàll. Kon donc combat bi combat la rek comme combat yi fi jot a jàll rek, waaw.
Ok, parce que seen combat bi li mu tëj dafa bari. Siteu bu Ngor a nga fee, Fëgala bu Ngor a ngi fee, Baari Baare ngi fee, nu mu tuddati, Bekaay ngi fee, Fils de Beme ngi fee, Jinne ngi fee, Mbeng Mboro ngi fee. Yéen li ngeen tëj ci làmb ji dafa bëri de.
Moo làmb moo doy waar rek. Billaay wallaay taalaay, mais gis nga gars yi, journaliste yi ñoo ma xamul, mais man samay morom, barki alxuraanu kër ñëpp ma nangul. Ku ci toog wéet di nga xam ne kii mbër la. Samay morom laa, samay morom. Billaay wallaay wa taala, ku si yoru samay vidéo, boo toogee di nga xam ne kii mbër la. Barki alxuraanu karim, parce que yow boo ma nangul sax, ñi la jege ñoo may nangul. Wallaay ngasim, voilà.
Kon moom bu wéetee waa Kër Mbay Fall dina ne ko am nga làmb.
Moom xam na loolu. Ibo xam na loolu di moo tax mu jàpp àll yi di wër rek. Fu ne
Àll yi ku dem fa nga dëkk kay nag du àll.
Fu ne mu jaar fa di woote ay léegi nangam nangam quoi, naan daal làqatu. Réeru ma benn yoon, Ibo réeru ma benn yoon. Billaahi. Réeru ma benn yoon, billaahi.
Fi mu dem yëpp yaa ngi jot école.
Dama la réeru ma benn yoon. Lan laa la wax ne Yàlla koro ba ñuy def laye, bu ma xamoon ni moom, bu ma xamoon ne da ngeen ko soxla, dama koy xëcc mu génn.
Ah non, loolu est-ce que ñeme nga ko?
Waaw, yow Ibo dafa maa jaaxal.
Dem jëli ko fi mu teg, ñëw teg ci live bi ne ko kaay.
Yàlla baax na.
Mais boobu nee na dafa demoon dîner bàyyi fi téléphone yi.
Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Bilaa walaay taalaay.
État de forme moom, waaw, Ibo, waaw.
Yàlla daan de, incha Allah. Soobu Yàlla. Bilaay.
État de forme moom nan nga ko gisee moom?
Ah waaw, baax na, liggéey na.
Kii nga gis nga.
Waaw, comme non, waaw, bu dee wóolu na lim liggéey rek nice. Man moom dëgg Yàlla wóolu naa li ma liggéey quoi. Bilaay walaay taalaay. Moo di si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu Yàlla li Yàlla di maye bu ko nanguwul. Li Yàlla maye bu ko nanguwul, maag Ibo bu ñu jàppantee, barki maam Serap Fall, lamb jeex, incha Allahu rabi.
Xanaa kon da nga ko ëpp doole te yëguñu ko ñu.
Waaye yow, non, Yàlla xam nga, Yàlla xam ko ëpp doole, mais xam naa ne maa ko gën a liggéey. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Loolu dama koy waat, dama koy waat ci Yàlla, dama koy waat.
Yaa ko gën a physique, gën ko.
Sëriñ Yàlla bi ma tiim xam na ne laa coono, coono entraînement, coono daj coono, maanaam nekk ci diini, nekk ci salle bi, nekk ci frais physique bi. Billaahi wallaahi wa taala, li ma ci def, def ko. Bu ñu bokkoon ba entraînement du dem.
Ngeen bokkoon bu bàyyi.
Billaahi du dem.
Ba ci contact bi, contact.
Waaw, yow da nga ma bàyyi. Moo làmb dafa maa réeree mbir quoi, làmb dafa maa réeree mbir wallaahi.
Ah, réeree mbir gi, est-ce que mën nañ koo xaar ci combat bi mu leer naññ?
Baax na.
Ah.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Ok, ma bàyyi la nga woote.
Waaw, moo avant tout maa ngi santaat sama gars yi may gànnal entraînement, yi may àndal entraînement nii bu baax a baax a baax. Booy yi moom xam nga, aw ma seen fay, ñoo ma gën a bëgg làmb ji. Su mel ne ñoom Siteu, Baye Baye ngi nii, xam nga, Maysa, borom jege digg, ah. Waaw, ñoom Aldo, Aldo ngi nii, waaw, sama gars yi, ah, ñoom Sinab Jaxaay, Sinab Jaxaay yi nii, moom dèjà mu ngi dégg lu ne ngir man, mais nag naas jàppal rek yow ñu ànd ci lépp. Abbas sama doom ji, moom sama fils la quoi, ñoom vie, xam nga, ñoom Bala, sama booy yëpp, xam nga, mafia yi, sama booy yi may àndal bañ nekkee xale ba léegi, booy yi moom xam nga, oo ma seen fay. Yaa ngi ko naan. Waaw, di nuyu sama yenn grand nag, ku su mel ne ñoom Demba Ñas, gis naa taxawaayam ci combat yi bu baax a baax, gis naa ñi mu siy sonnee, gis naa lim ci daj bu baax a baax a baax. Moom xam nga, moom dañ ma ko dénk ko waa, te it dénk bi ñu ma ko dénk ba dëgg na Yàlla, xam nga, maanaam tegguwul tànkam benn yoon ko waa, maanaam ba léegi maanaam mu ngi ma jàpp, li ko war ci man moo ngi koy def. Ak jabaram, xam nga, ñoom Tane Salma ak sama jigéenu koñ yi, ku su mel ne ñoom Maguette Fall, Adama Khoudia, xam nga, am ba bu ma limee damay jum quoi, ñoom ñëpp asu, waaw, Mari Ndiaye, xam nga, bu ma limee damay jum. Ak sama booy jigéen yi koñ yi, ñoom, xam nga, ñoom Kaja, Fatou Mbaye, booy, ah, mama, bu ma limee damay jum, booy yëpp. Ak sama booy mafia bi, moo combat bi nii, maa ngi woo mafia yëpp, tout mafia yëpp laay woo, mafia yëpp. Sama mbokku mbër yëpp nag, ñëpp woo naa leen, ibil naa leen porte yëpp, mbokku mbër yëpp woo naa leen, mafia yi ñëpp woo naa leen, xam nga, Jaxaay, ah, Jaxaay ba si kaw, ba si kaw, Jaxaay yëpp laa tout. Yaa ngi dégg, Kër Massar, bu ma lim Kër Massar ñëpp, yaa ngi dégg, maanaam xoolal ñàkk rob, Daaru Cubu, ah, Cité Sir, Tëngéej, ah, Lébu gi, ah, Almadi 2, ah, Kunun, ah, Cité Gendarmerie, ah, waaw, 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 13, Unité 13, 18, xoolal ñoo ñëpp tout, xam nga, maanaam combat bi seen combat la. Gis naa gars yi ni ñuy waajee làmb ji bu baax a baax a baax a baax baax. Waaw, ak Mama Ñaan, Mama Ñaan, Mama Ñaan, waaw, moom suñu jigéen la, ñoo bokk Jaxaay, moom moo ko yu moo ñooy ànd.
Waaw, yooyu moom déggante nañ, waaw, combat bi ñoo ngi ko ciy woowaat bu baax a baax baax. Ni ko baax la. Waaw, déggante nañ, waaw, yaakaar naa xam naa du yàgg dara dañu gisee incha allah. Combat yi maa ngi ko ciy woowaat bu baax a baax a baax a baax baax. Di woo suñu benn kilifa tamit, Cheikh Imam Kasali. Cheikh Imam Kasali. Waaw, moom tamit maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax baax. Waaw, di nuyu gaa yëpp. Omar Ngala, Ngala. Moom ndeysaan sama waay la, moom dafa ñëw ne damay jël ñaari bolok. Waaw, moom tamit moom sama waay la, suma néew, sama lépp la. Moom borom Grand Yoff. Waaw, di wax ne combat baa ngi noonu, sa combat la. Waaw, noonu la demee. Sama gars yëpp daal mu de. Waaw, ñoom Saka Mbay, bu ma limee dañu am na sama yenn grand yoo xam ne dañuy sonn ci man. Ku su mel ni Baye Diagne, grand Zil, ah, Souley Cité, ah, Asek, ñoom Jean Lat, ah, Mbay, moo ñooñu oo ma seen fay. Barki alxuraanu karim, moo ñooñu xoolal combat bi dafay métti métti boo xam ne ñoom seen weccet la ñuy jël di ko demee, billaahi wallaahi taalaay. Yàlla xam na ko, ñooñu oo ma seen fay bu baax a baax a baax, maa leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ko naan, di woo sama papa Fallou Ndiaye. Combat bi sa combat la. Ndiaye, combat bi yow sa combat la. Combat bi combat la. Baye Jil Tarkinda, sama lonko Cheikh Sey, ah, la Mbappé de l'arène. Waaw, yéen combat bi seen combat la. Combat bi nii ne combat boo xam ne dama ko war a ñàkk. Ne combat bu ma war a ñàkk de. Sama grand Elage, Elage. Elage moom waxoon na dina jël bolok yi. Moom maa ngi koy woo ci combat baax, borom yaama fitness. Kooku Modou oo ma fayam. Kooku ba ma jógee si Petit Lo la ma dalee jàppale ba maanaam xoolal ba nii may waxee yow nii. Combat yi maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, sama père Kamou. Ñoom Moutali, Moutali France, ah. Waaw, ñoom Alpha, ah, Baye Sall, ah. Waaw, suñu père Boy Sey, Boy Sey Modou. Waaw, kooku suñu père la, suñu waay la, suñu xarit la. Combat yi mu ngi si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, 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 moom ñoo ngi koy ñaanal jàmm fi mu nekk. Waaw, waaw, waaw.
Mais ren yow kan mooy sa meilleur lutteur?
Ah?
Entre Sa Thiès, Ada Fass, Franc ak Reug Reug ak Lac de Guiers, cinq yooyu ku ci sa meilleur lutteur?
Mais amul booy, booy amuñu.
Non, booy dinañ ñëw, mais cinq yooyu ku ci sa meilleur lutteur?
Entre Modou Lo, entre nga?
Modou Lo, Sa Thiès. Déedéet, sa Modou Lo bokkul, Sa Thiès, Franc, Ada Fass, Lac de Guiers, Reug Reug.
Non, Sa Thiès laay tëkkal.
Sa Thiès mooy sa meilleur lutteur quoi.
Waaw, parce que maanaam mooy roi des arènes, moo daan roi des arènes quoi.
Sa deuxième kan la kon?
Mais bu si Modou Lo bokkoon moom, moom laay jël ndax moom li ma defal kenn defal ma ko.
Modou.
Waaw.
Macha Allah, ah, dafa am lu mu la defal.
Modou Lo maa ngi koy wàcc combat bu baax a baax. Kooku dafa ma yàgg a taxaw di ma jàppale te nit du xam. Kooku day yëkkati teraanga di ma jox. Maanaam bu nit ñi di ñëw sax mu bankaat ko, ba koy jaral mu dugg ci toilette bi wala mu jox ko keneen ñëw jox ma ko. Daf may conseil ci làmb, xoolal li may bëree nii di ko ñàkkee moom ko njëkk a tere. Barki maam Seera Fall. Parce que kum toogal koo xam ne ku ma xam li muy njëkk a def mooy xama laaj la nu ma nekkee ba xam maa ngi entraîné wala maa ngi nangam, moom oo ma faya, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi bu fekkee ne ci booy nag, entre Siteu bu Ngor, Petit Lo, ku ne deux combats, deux victoires, Fils de BM, ñoom aussi tamit.
Non, booy moom maay tànn.
Booy yaay tànn.
Booy moom maay tànn, ñooñu limu ma leen. Bu dee damay tànn ci booy, suñu booy bi laay jël, Aldo. Waaw. Moom moo fi moo ñu andil victoire temps yi te jaxaay, ah. Waaw, deux victoires, Aldo laay jël. Waaw. Aldo laay jël. Waaw. Di leen waaw.
Fulɓe wi combat o. Fulɓe wi mbimami combat o taƴi, bogol ngol taƴi. Waaw, départ na quoi. Lamb ji mooy loolu noonu. Di ñaan la kii taalibe sëwru la de, bari Serigne Touba ñu si ginnaaw ak lépp. Ñaanal ma ko ndam de, leen laa ñaan jaxaay ñu jug jàppale ko, jot na quoi. Ñu jàppale ko baay. Bu jeexee rek jeex na. Waaw, noonu la demee.
Maama, kontaan naa si yow.
Mais moo sama booy ah.
Papa Njool mi.
Siteu, Aldo, Ndiassé ak yeneen booy yi nekk fii ak mbëru jaxaay yëpp. Ah, Pokola, yeneen bëri ni, mais moo ñaari maam ñetti booy yi nii, Ndiassé, Aldo, Siteu. Ñi dama leen a ñaanal jàmm, billaahi. Moo ñi dama ñaan Yàlla, barki maam Serap Fall ñu raw ma. Barki alxuraan ko, parce que dama xam ne maanaam affaire yi, wallaahi xasim, dañ ko bëgg-bëgg boo xam ne nii, maam ñi nekk jaxaay sax xamuñ ñoom nuñ bëggee làmb. Booy dañuy daj coono. Saa bi nii nii, xoolal, ñooy bokkul lépp tout. Mais dama xam ne sacrifice ñuy def, xoolal, xoolal di ko jaayante, maanaam jaxaay jot na maanaam ñu jug jàppale booy yi, taxawu leen. Ku am combat, maanaam jot na maanaam xam nga benn booy bu amee combat, maanaam xoolal gars yi, xoolal yenn gars yi nekkuñ ba wala yenn booy yi nekkuñ ba, ku si nekk génne, même bu fekkee benn 5000, 5000 sax, Ñëw ba ci benn booy sax na ko am ñoo la ko jàppale sarax wala nangam nangam. Man garaaw man bu ma ko kenn defal coori jub garaaw mën naa la ko jégal, mais booyee dañ leen ko war a jàppale parce que dafay metti si ñoom, barki alxuraanu karim, waaw.
Sinap, Sinap, foo toll ci wàccaay beeg gars yi?
Dina xam ne nag Ibo, comme ni ko Tidiane di waxee rek, kam hista kam basarta kam walaka kam daw kam daanu kam jooy. Incha Allahu rabbi, dee ko waa Jaxaay ngeen xëy parfum fa parfum gën a seeree ñu parfum ko, fa yére gën a seeree ñu sol ko fa, fa dàll gën a seeree ñu ko fa solee. Xam ne incha Allahu rabbi, le 23 arbitre bi lu ko Mama Lamine la yëkkati bu neexee suñu borom.
Te yaa ngi esat.
Maa ngi esat, maa ngi esat, maa ngi fes a fes bi. Kenn du leen wax, day daw rek, amul arrêt. Gars yi di si woo ñëpp nag, di si woo yu imo lamb bi Mama Lamine mu lay si woo, mais man tamit maa lay si woo. Mama ñaan di si woo sama xarit Birama Ñaa, Abdou Aziz Diané. Lamb ji lamb Jaxaay la, di si woo ñëpp, 100% Jaxaay bi yëpp, ñëpp lañ si woo. Abdou Aziz Diané, Mama Lamine mu ngi la si woo. Abdou Aziz Diané, monsieur le maire As Diané, ñu ngi la si woo. Di si woo képp kuy autorité, Birama Ñaa ki ñëpp ñu ngi la si woo.
Monsieur le maire dama ko fàtte, monsieur le maire tey moom la ñu waroon jiital bu baax a baax ndax mooy suñu maire. Monsieur le maire ak As, ñooñu yàgg nañoo jàpp ci affaire yi, mais combat bi comme leen waxoon rek, seen combat la ñoom. Waaw, seen combat la bu baax a baax a baax a baax. Di leen waaw Alaaji Ndongo ñëpp, waaw, combat bi seen combat la ñoom ñëpp. Gars yi dama bëgg ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, waaw.
Ayca mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.
Oh pop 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 pop. Ay waay Sam, lii la la. Loo la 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 la.
Fu ñu dëkk.
Waa yow ñi ay jinne lay xanaa.